Aywa Chérif, yéen kaay ak la ñu xëyee, dañ koy doore ak L'Observateur à la une, lu jëm ci wàllu yoon ak Ousmane Sonko mi xaar tey ñaari verdict.
La Cour suprême pour le parrainage la yéen kaay bii di L'Observateur wax. Ñëw kon ci appel bi mu woote moom Ousmane Sonko fa mu nekk ci kaso ba. Am na bataaxal bu mu jagleel ñooñam ngir sàkku ci ñoom ñu mobiliser wu. Yéen kaay bi nag ñëw ci lu am solo muy mbiram wér-gu-yaram, jafe-jafe yi nga xamante ni service urologie ba nekk ca hôpital Idrissa Pouye, ñu gënoon ko xam ci CTO, nekk ca Grand Yoff, moom lay jànkoonteeg panne bi la. Gis nga ko, bloqué na sax intervention chirurgicale yi depuis 3 weer a ngi nii, kon mënuñ ko faa def. Docteur Issa Labou moom mi nga xamante moo chef service ba nee na daal structure privée, maanaam ab clinique, moom moo leen doon sa abal yenn saa yi ay bis bu nekk appareil NLPC ngir rek kon ñu mën a soulager ñii malade yi. Jafe-jafe yi nag ak report yi dinañ ni complication ci patient yi. Buñ sukkandikoo ba léegi ci yenn kaay bi di L'Observateur. L'Observateur dellu na kon fële ca Louga, dëkku Moustapha Niang. Moustapha Niang nag mooy Baye Fall bi ñàkkoon bakkanam ci jàppante seen diggante ak waa Cey Fall yi. Seetaan ngeen document barki démb fii, reportage beeg vëy yeeg lam soxla woon doon ko ñaan. Et puis banque bi tamit ci wàllu tribunal correctionnel di BSIC, moom it gis nga ko rek, contentieux boo xamante ni kon 2 milliards la. Waxi milliards ba léegi ak Macky Sall moom bàyyeegu ko, nee na 700 milliards de francs CFA, programme d'investissement prioritaire fële kon ca Kaffrine. Biig ci guddi amal na fa moom président de la République kon conseil présidentiel. Fi Mory Diaw, gardien de but bu équipe nationale, nee na daal mi ngi xaar tuuram ngir rek mën a kon taxaw ci camp yi, gardien butu équipe nationale bu Sénégal.
Aywa Chérif, mu gaaw, Enquête.
Conseil présidentiel ci centre bi, Macky Sall kon dans la danse, loolu la ko daal di waxee. Moom nag dafa mel ni gis nga ko nag, tournée économique yi, saa yu élection di am mu koy amal, moom njiitu réew mi day jël avance ci adversaire yi. Bi paa nag dafa mel ni kon day xàllal wala muy ruujal candidat am bi di Amadou Ba. Yéen kaay bi kon daal na ci ñëwaat, ñëw également ci Ousmane Sonko ak Ndakaaru bi nga xamante ni mi ngi retenir son souffle.
Le Quotidien.
L'attente suprême, ndax Cour suprême boobu kon moom moo war rek addu ci pourvoi en cassation jëm kon ci Ousmane Sonko, nañ ko mën a doxee ci dugale ci liste électorale, wante jox ko fiche de parrainage. Wante moom nee na dina continuer di réclamer sa libération. Moom mi di jiite woon Pastef, Macky Sall kon tey lay jeexal tournée économique bi ca dëkkam ca fu mu dëkk di sax moom président du Fatick.
Fatick, Fatick la, waaw, Le Soleil.
Waaw, moom mi ngi nii nag, gis nga ko sax, am na gan moom président Macky Sall bi ci guddi ba muy amal conseil présidentiel bi. Premier ministre bu Sao Tomé ma nga fa woon. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Soleil, 700 milliards de francs CFA yoo xamante ni jagleel na ko waa Kaffrine, ñëw kon ci programme yeeg lycée yeeg lam leen fa dikk, moom mi kon di njiitu réew mi. Et puis tamit Sénégal ak France ñi ngi renforcer seen coopération ci wàllu jëflante daal ci militaire ba sax am na exercice boo xam defandoo nañu.
Libération, Oumar Sall.
Waaw, ay dossiers judiciaires yu bëri ci la daal di xëy. Oumar Sall ngi nii, moom mi nga xamante ni kon mooy waaraatekat bi. Mbir mi daal finalement instruction la jëm, juge d'instruction bee koy càmbar. Am na benn retour de parquet moom mi nga xamante ni kon tey jii ci vendredi daañu ko létt wala ñu firi ko jëm ci wàllu. Et puis démb tamit muy audience bi nga xamante ni moo war a am ca Cour suprême, Yewwi Askan Wi ak Lakos bi jàppal Ousmane Sonko tànk. Démb jàkkaarloo nañ ci ak taskatu xabaar yi. Moom ca cellule ba tamit am na benn lettre boo xamante ni bind na ko ca jamono jooju. Kii tamit kilifa la ci Pastef, ex Pastef, di Bassirou Diomaye Faye. Chambre d'accusation bu cour d'appel lank na kon ci li nga xamante ni mooy liberté provisoire bi gars yi doon sàkk. Barça Barsax ba léegi am na beneen pirogue boo xamante soxna Faat yi sa kuuriwaat nañ ko.
Aywa, ñu dem ci La Tribune.
Waaw, tàggatoo Macky Sall bi nag, milliards yi bari nañ ci trop. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, 1932 milliards daanaka dig na ko ñeenti régions yi nga xamante ni kon dem na fa. Mu mel ni kon ab Père Noël fait tomber donc plus de milliards, moom mi kon di président Macky Sall.
Aywa, ñu dem ci Walf Quotidien.
Manifestation opposition bi vendredi de feu, boo sàgganul kon xët-xët mën na am kon ci dëkk bi. Ba tax na kon moom leader Pastef mi ngi woote ci résistance. Cadre Casamance yi tamit nee na nan bàyyi Ousmane Sonko mu daal di dellu këram. Et puis absence président Macky Sall ci feetu indépendance bu Guinée Bissau démb, 50 ans yi tamit interdit na yéenekaay bi. Lii tamit Pikine la Faati wax na wàllu wér-gu-yaram la, muy dengue bi nga xamante ne am na 57 cas ñun daal di nemmeeku ca Pikine. Démb service d'hygiène ñu ngi fa woon ngir daal di pompe ak yu mel, su ko defee jàngoro jóge.
Aywa, Les Échos.
Ah, daal di ñëwaat ba léegi rek ci li nga xamante ne moom lañ di xaar tey, manifestation yu ñu annoncé partout, la peur plane sur Dakar. Yéen kaay bi nee na am na école yoo xam ne sax tey jàngiwun. Dakar Dem Dikk tamit suspendre na rotation bi. Carburant ñu daal di koy tere, rawatina kon ni ñu koy jaayee ci butéel yi, circulation des deux roues yi naka noonu. Quartier yu ci bëri daal ñu ngi organiser en comité pour se défendre. Mel ni kon boo saaganul mbir mën naa ñaaw. Et puis accueil triomphal tamit président de la République ci Kaffrine, am na loo xamante tamit maire ba di Ablaye Seydou Sow daal dina ko wax, nee na loyauté éternelle daal dina Koy firndeel moom Macky Sall: "J'ai signé un pacte à vie avec votre personne et non votre personnalité." Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi fii, Pathé Ciss tamit am nay jafe-jafe ci équipe nationale baak yu ni mel. Yéenekaay bi daal na ci ñëwaat wax naan Nimzaat ki yoroon kees ga, gis nga ko sax, arrêté nañ ko, centaine de millions la daal di rocc ci client yi, ba tax na kon mu ngay wuy ji yoon.
Ñu dem ci Bés Bi Le Jour.
Bés Bi Le Jour daal di ñëwaat, gis nga ko rek, jour de verdict la daal di wax. Gis nga ko, ndax am na ñaari verdict yoo xamante ni Ousmane Sonko la soxal. Benn bi mooy bu Cour suprême ak Abuja tamit fële ca Nigéria. Cour de justice bu CEDEAO war naa àddu kon ci kanam, ba tax na moom Sonko, gis nga ko rek, se réveille. Et puis tamit daal di ñëwaat ci interdiction manifestation yi. Atepa ak ñoom ànd ak di cadre Casamance yi nee nañ ñu bàyyi ko. Abi Fall, ancien da waaw daaf bi nga xamante ni kon moo jiite woon daaf dem dëgg ak sunu naataango yu presse Afrique yi, moom nee na gis nga ko, Thiendella Fall daal, gis nga ko rek, ne veut pas perdre son poste, moo tax kon fi mu téye mu téye fa. 36 signataires kon ñuy attaqué décret bu président de la République jëm kon ci nomination nouveau membre du Sénat.
Il est 7 heures, Chérif, ñu dem ci L'As.
Le destin suprême bu sukkandikoo ci Ousmane Sonko ak li xaar ci jamono jooju tamit, cadre républicain yeeg professeurs yeeg borom xam-xam yi ñu ngay tontu les 84 personnalités yi signé woon benn tribune.
Vox Pop ba tey ak Sonko.
Sonko kon ñu ngi joué dernière carte kon d'électeur. Cour suprême dina ci àddu ca jamono jooju tamit ñii di Cour de justice de la CEDEAO, journée décisive kon tey jii ci 17 ci weeru décembre. Et puis tamit dinañ ñëwaat ci Macky Sall ak milliards yi nga xamante dégg nañ ko. Anta Babacar Ngom ca jamono jooju am na lu mu dig waa Casamance.
Sur ça.
Sur ça moom daal di ñëwaat ci ba léegi liy xew tey, d'abord ca Cour suprême ak profil des juges. Mel ni ko ko Ali Siré Ba mi premier président bu Cour suprême, boo sàgganoon gis nga ko rek, mën naa ko moo gën a xam Cour suprême ngir diriger li nga xamante ne kon mooy boobee audience. Am na tamit Ablaye Ndiaye boo xamante ne moom am na expérience, ñi ngi xalaat sax ëllëg mu mën a jiite googee kër. Conseiller bi di Fatou Faye, moom it passage am ca parquet bu tribunal bu Ndakaaru, Ibrahima Samb ba ci Aïssatou Diallo. Ca jamono jooju tamit gis nga ko, sécurité garantie ici à Dakar ak blindé yi nga xamante ni jóge nañ ci région ñëw en renfort pour aar Ndakaaru ak li fi nar a xew.
Sud Quotidien.
Verdict Cour de justice bu CEDEAO ak Cour suprême. Sénégal kon mi ngi retenir soufflam ak ñaari magistrat yi nga xamante ni gis nga ko, Ali Siré Ba mi jiite Cour suprême ak kii di vice président bu Cour de justice bu CEDEAO.
Ñu dem tàggat yaram ak Record.
Moo Diaw moom mooy wax la, gis nga ko, chaque équipe viendra kon nous voudra nous battre. Mel ni kon rek ñoom ñi ngi waaj seen match ak Sud Soudan jëm kon ci li nga xamante ni kon mooy wàll ci jamono jooju. Togo moom, ah, gis nga ko rek, ci Coupe du monde ba dafa mel ni neutralisé ak Soudan ak ci wàllu Libye. Italie tamit dos au mur face Macédoine jëm kon ci boobee euro. Leen ci ñëwaat ci lam gën a yaatoo.
Stade.
Waaw, démb ñu ngi doon intensifier le rythme, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy les Lions, mooy seen quatrième galop d'entraînement.
Sunu lamb.
Waaw, kii ni Lac 2 moom nee na dina attaquer ak lucidité ak intelligence. Mel ni kon moom ak ki nga xamante ni mooy Siteu, seen combat bi nar a am dimanche, ñu ngi koy waajal baax a baax. Tapha Tine moom nee na li mu bëgg mooy roi des arènes. Dafa mel ni kon moom Modou Lo lay laaj ci jamono jooju. Ki war a bëre ak Modou Lo di Boy Niang 2 mi ngi bunkerisé wu ngir rek su ko defee waajal bu baax a baax combat royal bi.
Boy Niang mooy seen dernière chance.
Dana ci am ndam, incha Allah.
Face à Modou Lo, seen dernière chance a ngi noonu moom Boy Niang face à Modou Lo. Waa Pikine temps yi bu nekk parcelle gi mi ngi leen koy def. Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéenekaay yi ak la ñu xëyee. Ñu dem ci xaw ci mbiru Ousmane Sonko. El Hadj Malick, mu mel ni tey ñi ngi xaar ñaari verdict, muy nag bés bu am solo ci ëllëgu Ousmane Sonko, di fàttali li mu jëm ci.